Ñu seetu woon la, bëggoon la laaj par rapport ak ñi nga xam ne mooy dàllu uude yi, est-ce que dàllu uude yu am?
Waaw, daal yi moom am na, mais xam nga daal yi moom li muy kii nii, li problème bi mooy maanaam matériel yi. Waaw, matériel yi daal moo xaw a kii nii ak xaalis. Waaw, mais moom daal uude yi moom am na, ndax gars yi moom vraiment ñoo ngi defar daal yu rafet, macha Allah.
Waaw, dàllu der bu rafet am na fi, ñoo koy fabriqué te yàgg nañ ci lool, xam nañ matière bu baax beeg bu bon bi.
Waaw, dàllu gudd yi moom am na moom pour événement bi, façon qualité dàll yëpp am na fi, mode bi tamit wax dëgg Yàlla am na fi, ndax bu dee dàllu góor dañ koy liggéey, muy carax bi am na, marakis am na, chaussure fermée am na. Su dee dàllu xale bu ndaw bu góor am na, bu dee dàllu xale bu jigéen am na. Bon, bu dee tamit lu jëm ci wàllu talon yi nga xam ne jigéen nañ koy sol ak strass yi nga xam ne xew na, yooyu yëpp xew na ci Tabaski daal, am nañ ko daal.
Mënoon leen xam yan façon moo am?
Bon, façon yi en fait am na en cuir, am na fermé, am na carax, sandales yi ak strass yi, mocassin, bon, beaucoup de choses quoi, avec xale comme mag.
Maanaam daal uude yi moom, daalu jigéen yeeg yëpp am na. Waaw, mais moom matériel yi daal mooy li nga xam ne ni maanaam moo xaw a gàllankoor tuuti liggéey bi. Waaye bu dul loolu moom, maanaam li gars yi moom liggéey façon dàll bu ne moom dañ koy liggéey, justement ci Tabaski bi nga xam ne nii, xam nga Tabaski mag ñi presque ñoo ëpp li ñuy jënd kii moom.
Côté der bi, est-ce que der bi tamit bëri na tamit?
Waaw, der bi nag ni muy manqué moo ëpp li muy am, mais bu fekkoon dañ koy am toujours moom sunu xol dina set, waaye dañ koy manqué moo ëpp.
Waaw, der yi moom ça dépend ci matière bi, ndax am na yoo xam ne am na fi, amu fi. Am na yoo xam ne am na fi, mais am na amu fi. Yi nga xam ne amu fi dañ koy dem jëli Dakar wala Touba, mais yi nga xam ne nag am na fi moom fi lañ koy jëlee, ndax am na fi ay boutique, magasin fournisseur yoo ñu fournir matériel, matière première, yooyu fi la koy jëlee fii.
Der bi fii lañ koy produire parce que boo amee ngénte, bu ñu reyee sa xar wala màggalu Tuubaa wala gàmmu Tiwaawoon, der bi yéen koy wulli fii, defaraat ko fi ba mu nice, ñu liggéey ko fii. Par rapport ak bi jóge bitim réew, bu ñëwee day seer, te fii lañ koy jëlee waat sax yóbbu. Kon kooku ku ñu ci jàppale da ciy sant Yàlla. Der bi ñu di ko defaree fii, di ko produire fii, di ko jox clients yi quoi, moo doon gënal daal.
Jafe-jafe ngeen am ci
Waaw, jafe-jafe yi ñu am nag moom mooy li ci ëpp nag, gàllankoor yi ci ëpp nag mooy maanaam xam nga la wax transport, maanaam di ko jëli ji. Ndax tey jii xam nga bu doon njaaram gi tey, bu doon njaaram gi Yàlla dogal na ne xam nga la maanaam am matériel yu bari fii lañ koy jëlee, maanaam dina yombal liggéey bi. Mais bu dee loo xamee ni maanaam il faut nga dem ba Dakar jënd ko fa, tegal noonu ci suuf noonu rek. Xam nga il faut nga dem ba Dakar jënd ko fa, wala ngay dem ci yeneen Touba dem jënd ko fa ak yooyu noonu, loolu mooy problème bi. Mais bu doon tey jii fi ne nii maanaam loolu ñi nga xam ne loolu ñuy soxla, buñ ko soxlaa rek dañuy jóg nii rek am ko fii ci dëkk bi. Xam nga am na fi sax nag, waaye dafay bëriwul. Waaw, mais am na ñu ko fi defar, mais bëriwul.
Waaw, jafe-jafe bi nag bëri na, parce que boo xoolee lu ci gën a bëri comme matière première boobu mooy der yi, loolu suñu problème la, ndax des fois pour ñu am ko dafa jafe. Ndax fii boo xoolee Diourbel, rawatina Sénégal, amul benn industrie tannerie, mooy usine tannerie moom dafay tànn der yi. Lu ci gën a bëri ñaari façon der mooy muy chrome ak végétal. Bu dee végétal bi mooy der yi naar yi wuli, su dee chrome bi mooy bi jóge Europe, moom la ñuy wax importé bi, mooy li wax deru tubaab. Yooyu nag en général amu fi, day dem Touba wala Dakar jëli ko, wala mu importé ko Italie wala Espagne wala Turquie mën a ñëw fi, wala Chine sax mën a ñëw. Waaw, mais bu dee synthétique bi moom am na fi moom, loolu moom bëri na fi quoi. Yooyu bokk na ci jafe-jafe yi. Beneen jafe-jafe bi mooy li ci gën a bëri, nit ñi dañoo bëgg ñu consommer daal ude, bàyyi daal ci importé bi, ndax boo xoolee daal ude ñoo ëpp qualité, ñoo ëpp garantie. Waaw, ba pare dañoo consommer local, ba pare dafay contribuer ci développement dëkk bi ak askan, ndax képp ku fi liggéey rek li nga xam moom nga fi amee da nga ko yóbbu sa kër. Loolu nag su bokk na ci développement entrepreneuriat.
La même chose chaque année dañ koy jàmbat parce que l'État daf ñu laisser tomber quoi. Ñun cordonniers yi dafa mel ni que ñun bokkuñ ci réew mi daal. Franchement parlant, ñu ngi gën a sàkkuwaat ñu boole ñu ci ñi nga xamante ni comme ni ñuy defal suñ yeneen mbokk yi, mécaniciens yi, tailleurs yi, ñëpp. Vraiment buñ ko amoon dañ gën a sant Yàlla quoi, parce que cordonnier boo gis fi ñu toll nii, kër goo gis boo amee benn millier de personnes ñoo topp seen ginnaaw, kon di ñu sóoraale am na ci solo trop quoi.
Waaw, mais xam nga liggéey moom, maanaam liggéey moom ku nekk mooy lu ñuy wax rek, maanaam mooy sa wërsëg. Ndax liggéey moom bu lu baax moom foo ko amee, foo ko teg nit ñi fekk la fa. Waaw, loolu lu baax moom foo ko teg rek moom nit ñi fekk la fa, loolu mooy problème bi. Waaw, te fii moom gars yi moom liggéey lu baax la ñuy liggéey, lu rafet la ñuy liggéey. Comme la waaw, mais nag choix yi doomu aadama bi lay doon quoi. Am na ñoo xamee ni tey jii fi ne nii bu ñëwee fii, ñun li ñuy liggéey moo leen di ñor, moom la ñuy bëgg. Waaw, maanaam ay doo leen waxee ay dàllu marocain sax bëgguñu. Waaw, ndax ñoom li ñuy bëgg mooy daal yi nga xam ne fii lañ ko liggéeyee, comprendre nga.
Waaw, mais nag kooku day def ci choix nit ñi, doomu aadama yi ñoo mel noonu, ku nekk rek li nga xam ne nii maanaam loolu nga sa yëg-yëg ci ngay doxee daal.
Waaw, client yi des fois dañuy ñëw, am na ñoo xam ñi ko xam ne dañuy ñëw di jënd daal uude, am ñoom ne dañ ko fi bàyyi dem di jënd daal importé, mais daal uude moo ëpp garantie, moo ëpp qualité. Waaw, loolu moom dafa nekk ñoom sax sa vérifié xam nañ ko bu baax. Mais li ci gën a bari daal, li ñu appel bi ñu lancé mooy ñu consommé daal li nga xam ne moom la Sénégal di liggéey, moom la waa Diourbel di liggéey, moom la ñu liggéey fii. Bu ko defee képp koo xam ne rek màcc daal boo soxla rek, muy góor, muy jigéen, muy xale, muy mag rek, am na fi quoi. Loolu moom am na fi pour fête bi, pour tabaski bi, pour après tabaski bi.